Ama ak kii Adja.
Waaw.
Adji Sarr mooy prétexte. Waaw, man nag dama am lu may laaj. Adji Sarr masoor na wala masoorul? Adji Sarr. Ah, benn. Waaw, dafa nag ñoom ñaar, bu dee bu doon lu am la sax, diggante entre diggante nit ak nit la. Du administration administration. Du économie du économie, comme ni ñu def Karim Wade rek. Nit ak nit la. Bu ñu demee ba réew état jël élément bu très bas, très bas, di ko amplifier. Non, damay ragal Yàlla mere leen ci loolu. Billaahi, damay ragal Yàlla mere leen ci affaire Adji Sarr bi. Fii laa ko waxee nag. Kilifa la, na xam ne kilifa siège bi mu toog dafa rëy. Ay détails yi, ay manipulation yi nañ ko éviter. Adji Sarr sénégalaise la, su ma sañoon tey jàmm rek ko am. Sonko sénégalais la, su ma sañoon tey jàmm ci am. Ñaari individu, man léeg-léeg mën naa génn fii dafa gis ak jigéen, dama moom ndax sama diggante, mais suma borom moo ñuy jugé. Lu am na loo xam ne prétexte la, na ko mooy tout. Bu waroon am deux troisième mandat sax, gis nga affaire Adji Sarr bii, Yàlla mën nañ cee mere mere goo xam ne sax du ñoom duñ ko yëg. Te nag la ma waxoon démb rek, tuutil mulka man tashaa'u. Yàlla ne man maay jox buur ku ma neex.
Merci.
Ñu ne ko waaw, Yàlla mu ne waaye nag wa tanzi'u, maa koy foqar ñi. Ñu lu tax mu ne parce que nag moom ci boppam xamul lu ko war ba mu ne ko ba delloo jotee dafa bañ. Yàlla ne ko ma biif ko say loxo. Te nag Yàlla bu ñu àgg foofu. Kon Pape Sane, Yàlla pare na ca Laylatul Qadr. Gis nga moo tax alxuraan soo ko gëmee jàng ko, ah, da ngay pesé wu, da ngay lésé wu, bi maana lu ñëw da nga naan Yàlla. Waaye nag lu Yàlla loo yëpp loxoy nit a ngi ci. Tailleur yi ko topp nii, Macky Sall miin xam naa ni yeenu ci problème, mais tailleur yi ko topp, kook sóor yi ko wër ne ci nopp bi naan yamb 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 yamb, ah, arrêté ça. Ndax it Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da ko yónni ne Jibril demal nga ne Rasulullah ñetti baat. Waaw, du ngeen ma laaj ñetti baat yu yan la?
Yan ak yan la? Ayca.
Dafa am benn waa ju ñëw bu nuroog nit ci biir quartier bi te malaaka la. Ndax malaaka bu ñëwoon directement attanu kenn attanu ko, waaye dafa wàññee boppam ba nuroog koo xam ne fii comme ki ma jox café gi, Yàlla na Yàlla defal ko jàmm. Mu nuroog kooku. Léeg-léeg mu romb na ah Pa Assane na nga def, Zeyna bu da nga def, Diouf da nga def. Mu ne ko maa ngi fi rek, fekkatu moom malaaka la. Mu fekk Rasulaay, fekk délégation bu am importance bi ma diplomatie. Mu ne ko yaa Muhammad, mu ne ko labayk, mu ne ko dundal ci dee nga jëm. Yaa Muhammad, mu ne ko labayk, mu ne ko asma sita fa innaka mayti ya Rasulullah. Benn waay ñu ne bërët, benn waay na koy toogal. Mu ne ko waaye kii, mu ne ko tamal toogal yow, ki ñuy wax du yow, ki ñuy wax mi ngi toog noppi te mooy suñu kilifa, loo jóg. Ñu ne xam fa nga yem, mu ne ko yaa Muhammad, mu ne ko labayk, mu ne ko bëggal ku la neex, àndal ku la neex, bis da ñëw ngeen tàggoo yéen ñaar. Benn da nga dem bàyyi leen fa ou ñu dem bàyyi la fi. Ñu teg ba ñëpp déglu wax ji, rasul waa ji ñëw wax ñetteelu baat fa la yem. Yow Muhammad, mu ne ko labayka. Yàlla nee na fàggul lu la neex, moo xam ay kër la, moo xam ay jabar la, moo xam teranga, moo xam ay bitig la, moo xam transport la, moo xam daal lu neex la. Bis dañu nga ñàkk ko. Mu ne ah, mu ne waaye nag du fa yem, dañ lay audité. Waaw, dundal ci dee nga jëm, ndax deewut. Ana sama baay deewut, ana sëñ Bamba, ana Alaaji Malick, ku leen gën tedd ci Yàlla. Te Yàlla bu ko neexoon ba tey ñoom Alaaji Malick nekk fii, ndax dañ fa am njariñ. Waaye ba sax ab jeex lañ dem, Yàlla dogal na ko. Xeex daanaan am, ñu ñëw ñaanal Rasulullah yi, Yàlla ñu dem ñu rey ñooñu. Xamul tax ñu rey leen, te yoon ku ko dàq ñaan, mais dogal baa jiitu. Waaw, kon nag li ñett yi nit ku ci du xalaat doo nit.
Jërëjëf.
Man de sama baay bi kenn ma koy suul. Malaan mu weex laa gisoon, maa ngi ko tëral, ma xam ne kii des na tuuti dootuma ko gis. Ñaar rek moo ko toppoon, mooy mbalaan mu weex moomu ak lam def. Yàlla na rafet.
Allahumma.
May ñaan nag moom ak ku mën a doon, bu xalaatee démb ay mbokkam doon gunge ñuy suul yi, xalaat ko newoon ci hôpital mu am souffrir lu gàllaaj ku ko faj. Yii di ko xalaat. Te nag palais bi location la, ku sa contrat jeex nga génn. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.